Su koy bind dafay jël benn ayatul quran jël ko tëggee ko xasida yi, comme ni mu ko defee ci wakaana xàqan alaynaa nasrul mu'miniin. Waxtaane nañ fi xasida googu nga xam ne ni mooy man yuti'i rasula faqad ataa Allah, muy faqad ataa Allah, muy midaadi wa aqlaami yu mel noonu daf koo bari le moom yoo xasida quraan yi. Xasida gii nag sëriñ baa ngi ko tënkee aay bi nga xam ne ni yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam bi nga xamee ne mi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala li nga xam ne da ko sant ko ci aay bi ba noppi ñaan ko nag mu gërëm ak sellal ay jëfam, waaye ba pare dugal ci ay waajuram. Mu mel ni sëriñ bi aaya boobu nga xam ne ma nga ca sóoratu Naml aaya 19 moom la sëriñ bi jëfandikoo ci xasida gi. Aaya bi mooy rabbi awzi'ni an ashkuraka ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal salihan tardaahu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Dafay mel ni sax ca jeexantalu Kahfi sunu borom a ngi wax ni fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan waaye wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada. Kon amala saalihan moom la ni fi wa an amala saalihan tardaahu. Xam naa di nga ci ñëw. Xasida gi di xasida cant, cant ci xasida cant yi la bokk. Waaye sëñ Moussa boo duggee ci xasida gi danga nu wax sëriñ bi fan la doon sante. Bari waa na ko wax ne balaa sant dafa regg wala mu am. Moom bi muy sant boobu mi ngi ci juróomi ati Maayoon Ba yi nga xam ne Maayoon Ba biñ ko jëlee Sénégal yóbbu ko mu dem ba Gabon, foofa la def 5 ans. 5 ans yi mu def foofu nag 5 ans yu tar la, ndax 5 ans la yoo xam ne moom ak boroomam rek. Bi ci desit mooy ñim bàyyi ginnaaw kenn mënu laa wax fu mu ne. Juróomi ati Maayoon Ba yu njëkk yi kenn mënta wax parce que booba jotuñu ay leetar. Yaakaar naa sax ci lañ mujjoon yónnee ay leetar borom daaru xamal ko ne ko mën ngaa tas daara ji te yeewi dongo yi te xam ne seen waajakat Yàlla ñëw na ak dogalam. Mooy juróomi at yooyu moment boobu la sëñ bi doon sante. Bari waa na kuy sant ci moment wu bànneex lay sante. Da ngay gis sax nit danaan la maa ngi lay sant ci li nga ma defal. Moom bi muy sant booba ci ay xat-xat la ne. Booba mooy rootal boppam, mooy duyal boppam satala, mooy bindal boppam, lépp moo koy defal boppam. Mooy bi nga xamee ni day woor ba weeru koor jot du am sax lu mu joxe muurum koor. 5 ans yooyu ci la sëriñ bi tënk xasida gi. Xasida gi xasida seex la. Sëriñ bi danay bind xasida seexale ko ak genn xasida. Xasida gi dafa am seex. Boo xoolee xasida gi muy bind, gi mu bind tënke ko, waxul jaa al xaq wa zahaqal baatil innal baatila kaana zahuuqan, waaye dafa wax waccal hazihi nuuniyatayni, nga xam ne ñoom ñaar la seexale, ñaar ñoom ñaar la bindandoo, nga xam ne ñaar yëpp sama borom da ko koo nangul. Xasida gi baxarul basiit, baxarul basiit mooy mustafilun faahilun mustafilun faahilun, ni ko arab yi di décortiquer, mooy baxarul basiit, moom la sëriñ bi tënkee xasida gi. Kon xasida géej gi la, mi ngi ko bindee ma ci juróomi atimaa yoon bàyyi. Xasida gi 89 bayit la, juróom-ñett fukki bayit la ak juróom-ñeent, moom lay xasida gi. Gis nga sax boo xoolee bi ci aaya bi dégg nga li mu wax, ana an'amta alayya wa ala walidayya. Boo xoolee ba ci biir xasida gi dafa ne wajihi li walidati wa walidi karaman wa anni yajzihima xayran bi tamzini. Dégg nga kon ñëwaat na ci li nga xam ne moom la ñaani ni ay waajuram. Waaye bala maa ñëw ci aaya bi, Suleymaan ak yonent bi alayhi salaam, waaye ba mu tollee ci sant dafa bëgg sama borom gërëm jëfam. Waaye moom 5 ans yu njëkk yi ci la bind xasida gi. Kon dafa dëggal la mu waxoon ni yow sama borom soo ma tegee nattu dama koy muñ, waaye duma la jàmbat mukk. Sama xalima gi li ma ciy bind ak cant rek lay doon ak di la sàbbal. Te buñ duggee ci biir xasida gi di nga gis ne kennal Yàlla gi ak cant gi suñu borom, billaahi jalla huwa rahmaanu muqtadiran, yallaahu yaa xayu yaa qayyuumu xuz bi yadi, lillaahi jalla yadi wal qalbu ma badani, yallaahu yaa barru yaa rahmaanu zuqaradi, lillaahi aqbaltu wal muxtaaru waasitati, lillaahi aqbaltu bil muxtaari daa qidamin. Door a wax nag nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi, yallaahu zal ayni qabla raa wa shiini. Léegi nag dama bëgg nag nga ñëw ci xasida gi, waaye bala ngaa ñëw nga ñëwal ñu ci aaya bi, ndax loolu xam nga dama sob rek di.
Waaw déedéet, ah kay. Jërëjëf sëñ Amidoune, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, di rafetlu bu baax itam taaliq bi nga def ci xasida gi. Te it sëriñ bi damay wax ni nii rek lees ko mën a liggéeyale.
Di jël lim bind di ko teg ci pénc mi, taalibe yi di ko jëriñoo di ci bëkk, ñi dul taalibe yi te xam-xam ak lu baax ñor leen, ñu mën a jëriñoo mbindum Sëriñ Tuubaa. Ndax mbindam am na solo lool ci dundu doomu aadama, te mbindam am na njëriñ ci àdduna, am na njëriñ ci àllaaxira. Xasida yi taaliix bi nga ci def itam, wax nga dëgg, ci baxriyaat yi la bokk. Xasida géej gi la, ci géej gi la, waaye xasida tawxiid la itam ak shukuru. Wéetal na ci sunu borom, wax nga ko léegi, ci tënk yi muy tënk ayn ak raa ak shiin, borom aras rek la ciy junj. Tënk yu mel noonu indi na ko ci xasida gi ay yoon yoon. Nga xam ne sëriñ bi léppam ak cant la, di wane nu ñuy sante sunu borom. Te waxoon ne ni shukurul ilaahi bil fuwaadi wal jasad yuslihu ma min umri sax si fasut. Cant goo xam ne ci xol lay dotti ko, ay cër di ko jëf. Nee na dana defar ak dund, dana far bàkkaar.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa cantaakoon la.
Waaw.
Waaw, moom xasida yépp xasida cant la. Xasidaam yépp rek lastu jashika.
Kon day dëggal katabtu wa inni shakirun.
Waaw, moom nee na katabtu, bind na man Sëriñ Tuubaa, inni shaakirun, ab cantaakoon la, lastu jashika, du ma jàmbat.
Waaw. Waaw.
Ndax ci géej gi am na ci barab boo xam ni dañ koo dugal fi barab, mu dem ba Cheikh Amadou Lamine ko wax, nee na yaramu sëriñ bi mela, yaramu sëriñ bi dem bay xolli ko ak a xub ci tàngoor wala barab bu bon boo xam ne fañ ko dugal xat na ci moom, naqari na ci moom, mu ñaxtu ko ci xolam, bëggoon ñu jële ko ci barab bi yóbbu ko ci beneen barab. Boroomam làmb xolam fekk muy ñaxtu ci biir xolam. Cheikh Amadou Lamine nee na suñ boroom def ci xolub nasaraan bi ñu jële ko ci barab bii yóbbu ko ci beneen barab boo xam ne dañ koo booleeg ay melentaan yoo xam ne melentaan wu ne mu nga sax samp gémmiñam ci yaramu sëriñ bi.
Waaw.
Kenn ku ne sam sëriñ bi matt ci benn cër ba dootoo gis darub sëriñ bi. Sun borom ne ko wenn rek ci melentaan yii boo ci jëlee benn sànni baa nga lor ko, loo tàmbalee woon ba fii ci lu baax ñàkk nga ko.
Laa ilaaha illallah.
Te melentaan yooya Cheikh Mamadou Lamine nee na bu ci nekk tol na ni am ngëb, melentaan yu dijj yu rëy yoo xam ne benn bu ne dafa sam ci yaramu sëriñ bi.
Waaw.
Keroog la wax ne nasaxtu bi shukri shikaayi afala ashku lahu duran fa durri afala. Bés ne tey bàyyi naa jàmbat, sama lépp dama koy joyal ak cant jëme ci sama borom. Sëñ Tuubaa cantaakoon la, maanaam Sëñ Tuubaa muñkat la boo xam ne liñ tudde maqaamaatul yaqin ak tisan yi.
Cantaakoon la. Waaye tarbiya nu ko nag de. Xam nga rabbaytani rabbi fil a'daa'i muqtariban.
Aha kay, waaw, xata rujuhiya lil awtaani xat xaanaa.
Ñaari rabbi yooyu bokkul de.
Déedéet, rabbaytani bu njëkk gi tarbiya la. Rabbaytani yow Yàlla yaa ma yar. Yont Yàlla Nuux ni mu daan tarbiya góor Yàlla yi, léeg-léeg mu ñëw jamono jàpp nit tarbiya ko. Sëñ Tuubaa ne na sunu borom mi bind Nuux, bind yonent fi yaa jaar yëpp, moom ci boppam moo ma doon tarbiyal boppam ci géej gi.
Bokkut ak rabbaytani ba'da it'aamin wa tarwiyatin.
Waaw, an yow mi tarwiyatin is joxtu sadyaana makkante ni baxda dayqin soxtali xulalan muwassan baxda ma qad iqtu uryaana.
Is joxtu sadyaana.
Al uryu nee na dem naa ba rafle, dégg nga, ñëw na sax baat boobu ci xasida gi.
Waaw.
Dem na ba xiif ba mar, amul mbubb mum sol. Nee na waaye su ma maree ca leeri Yàlla ya laay dem fa laay naane ji. Sëñ Tuubaa di muñ muñ goo xam ne amul ku koy toggal, amul ku koy rootal, amul ku koy fóotal, fu muy jële këyit, fu muy jële xalima, fu muy jëlee daa. Muñ googu mu muñ ci géej gi, nee na sunu borom daf ma ci doon yar.
Waaw.
Maa ngi ñëw de.
Waaw.
Dem na ba sax minhu shtarallaahu kax xay sun taxat abadan kamaaluhu qaadama yahwa awtaara. Nun lii nuy mos ci kër yi, di lekk ñamu suukar, di lekk ñamu xorom, di lekk ñamu ndawal, dégg nga de, di lekk nen, di lekk lu mu mën a doon nga di ko yëg muy bànneex. Sëriñ bi nee na li muy dagan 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 jaayante naa ko ak Yàlla, duma ko def. Dégg nga, Cheikh Amadou Lamine nee na sëriñ bi dem na ba sax jaayante lekk jën. Ndax am na bés boo xam ne dafa jël jën Mos ko muy sardine, potub sardine la am, mos ko. Ba mu ko mosee bëgg tàmbaliwaat xidmal Rasulullah yi ci mbind, nee na raxasu naa, laabal naa sama loxo yi, waaye xet gi des ci loxo yi. Nee na waaye yedd nañ ma ci yedd goo xam ne mujj naa jaayante jën mu mag ak jën mu ndaw, dootuma ko laal ci sama dund. Dégg nga de? Kon sëriñ bi nun li ñuy dund di ko mos, di ko ñam muy neex, nga di ko naan, di ko yëkk, di lekk, sëriñ bi lu ci bari da ko jaayante woon ak boromam.
Ko jaayante
Dem na ba bàyyi lekk dugub. Maam Cheikh Ibra daana defar ay suusali woggi dugub di ko yónnee Sëriñ Tuubaa ci géej gi, muy jaar ci ku mel ni góor gi Ablaye Ndour ak Sëriñ Ibrahima Basel.
Waaw, mais pourquoi contexte yi muy sante, environnement yi? Dem na Conakry ba dem Mayomba.
Waa xam nga moom Waaw.
Te mus la yox yox yi ba del si Touba.
Xam nga gor dëgg du ñàkk ñànki.
Waaw.
Du wéet xaddi.
Waaw.
As gor du wor.
Déedéet.
Sëriñ Tuubaa du wor boromam. Dafa signé pacte diggam ak boromam ne ko fekk ruugaa ngi ci jëmm ji danaa la sant, danaa la jaamu. Ma wéet ak ma wéttali ko danaa la jaamu yow suñu borom.
Kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi.
Du Tuubaa di way jinaas.
Du tee Sëriñ
Waaw. Nga xam ne ci biiri noonam rabbaytani rabbi fil ahdaai muxtariban. Sun boroom dugal na ma ci biir samay noon ngir dama yar ba noppi wéetal ma yóbbu ma ci géej gi man képp kott ak samay noon. Sun boroom ne ma oh binni benn binni boo binni ngir jàmbat man nangu lépp loo amoon Sénégal ba ci réewum Gabon. Mu di ko muñ ngir baax dama fawatu amri ila rabbi sama.
Lastu xaf aqaafu durra xalqin
Duma joyal mukk sama mbir jëme ko ci bindeef gannaaw ba ma joyalee sama mbir jëme ko ci Yàlla miy borom.
Mais xasida gi dafa ràbbe ak inna nii. Xam nga boo demee ci inna nii rabbi nii.
Waaw.
Rabbi raqi nii rumashani zakkili nuuna xabla faa in wasiini. Fii daf ne nawaytu shukraka fii tal yow mi yaa samadi. Xam nga fee daf ne Zakkili nuuna xabla faa in wasiini, da ñuy tekkil nuuna xabla faa in wasiini.
Waaw.
Door a ñëw te Yàllaahu al ayni xabla raa i wasiini. Déedéet, idaabati istaabati nuunu Wasiini.
xabla faa i wasiini. Waaw, waxaatal bay bi bu njëkk bi.
Safaytanil aama.
Saafara nga ma bés ne tey at mi mu liggéey xasida gi ak bés ba la lay junj ci biir xasida gi. Kon Faqbal, kon na nga nangu.
Faqbal. Maa shakartu bihi.
Li may sant ci xasida gi yi rum naa.
Id taabati nuunu.
Sama bakkan teey na, nuun nga teey na tey.
Xablal faa i wasiini.
lu jëkk faa Ak siin.
Mooy
Nuun ak faa ak siin boo ko boolee mooy nafsu.
Rabbi nii.
Nag ma yar.
Raqi nii.
Yéege ma tarbiya la ak tarxiya la boole.
Ruba saadi.
Te nga defar sama mbir.
Zakkili.
Na nga sellal.
Nuuna.
Nuun nga.
Xabla faa wasiini.
lu jëkk faa Ak siin. Sama nafsu bés ni tey na nga ko sellal. Bés ni tey ma jublale di la sant, nanga ma sellal sama nafsu nuun goo xam ne faa moo ci sa siin topp ca. Nee na sunu borom nang ma ko sellal. Qad aflaha man zakka jooju alxuraan, qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Tazkiyatu nafs nga xam ne ahlu tasawuf dañoo bëgg lool laabal sa bakkan. Sëñ Tuubaa nee na sunu borom teyal na sa bakkan.
Xam nga wal tukammil aqdi wa ilmi wa sa'yi warfa'il yawma kullaha yaa muhini. Wal tukammil aqdi wa ilmi wa sa'yi fee mu ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi.
Waaw, loolu mooy waaw góor hadayta gindi nga bi aqdi ci sama aqida wa tasawufi wal fiqhi ak ci sama tasawuf ak sama fiq ayaal yi gindi nga ci sama njaboot. Sëñ bi doon ñett rek moo am. Muy xam-xamu tawhid, muy xam-xamu sharia ak xam-xamu tasawuf. Loolu la rabbi ci bayit wi defe naa ci njeexintalu midaadi la. Mu ne sunu borom may na ma ci sama xam-xamu tawhid ak ci sama xam-xamu fiqh muy sharia ak ci sama xam-xamu tasawuf. Nee na sunu muy aqi muy pas-pasam bi nga xam ne moom lay jëfandikoo. Nee na sunu borom gindi na ci sama njaboot. Loolu moo waral mu wax ca weneen bayit ni ilayya qaada allahu shariata al mutahara man lii qaada al xaqiqata al munawwara. Loolu na nga koy dégg mooy shariati min sharihi lazi ishtahar waaye xaqiqati fi batini lawhin zahar. Sëñ Tuubaa nee na ci yoonu sharia wu laab wu leer ca laay jaar. Waaye nag fi ñu tibbale rasulullahi muy sharia ca laay nampe man xaadima rasul. Waaye sama xaqiqa muy baatin bi nee na ko yeggul ca gannaaw lawhul mahfuz yegguloo ca loola.
Waaw.
Loolu nag ñett yooyu moom lay leeral ci xasida gi ne la hadayta bi aqdi. Aqida mooy xam-xamu tawhid. Tawhid ci boppam lañ tuddee ilmul aqidati.
Téere tawhiid yi sax am na yu ñu ci tuddee tawdiixul aqida.
Waaw.
Lii leeral pas-pas, téere la buy jàngale tawhiid. Mooy bu njëkk bi. Da nga cee teg xam-xamu sharia. Sharia nag mooy li rasulillahi indi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw boo gëmee Yàlla, alxuraan junj la ko. Ni ñuy jëfandikoo, ni ñuy jaamoo Yàlla ci xam-xamu sharia mooy li rasulillahi indi.
Ci bi moom la indi.
La ca dolliku mooy xam-xamu tasawuf. Yàlla ci boppam. Boo ne allahu akbar ci misaal, jàpp nga ba sell. Waaye lii contrôle xol bi, ndax laab na am déet, loolu ci biir lay nekk waaye du ci biti.
Du ci biti. Xaside, xam nga man sëñ Moustapha, li tax xaside gi gën maa marqué, donte dama gis sama soxna fonk ko lool di ko teg. Soxna Fatima maa ngi koy nuyu. Di ko teg, di ko teg ba yàgg mu daanu ne mooy xasidaam, ndax sëñ Maxtaar, sëñ Ousseynou Fall ba nekk ca Italie. Da koy jàng-jàng mu yéeme yéeme, maa ngi koy nuyu baax sëñ Ousseynou Fall. Di ziyaare sëñ Ndaam Fall. Macha Allah, sëñ Ndaam daal yi ma sol moom moo ma ko kii, maa ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Sëñ Moustapha, xaside gi environnement bi ma jàpp. Xam nga diggante géej gi ak màngo gi ak baraaj bi la sëñ bi doon jaabante. Te wallaahi ku dul ñi nga xam ne sama borom da leen di yabal te.